Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, bi mooy troisième vidéo bi ñuy leeral caaxaanu Mbàkke Saaxo yi. Mbokk yi, nañu dem ci alxuraan. Moom nee na ci alxuraan kese lay yem, jëlul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, te loolu tuuxi doona la, caaxaan la, musiba la. Loolu moom mooy màbb diine gi. Su fekkee ne nit ki dafa taxaw ne moom waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ko jël, du ko jëfee ci diine gi, muy xadis, loolu moom mooy kon diine du taxaw, kéeféer moo fiy taxaw. Ndax nit ki mënta jaamu Yàlla te boole wu ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu na leer. Donte nag slogan bi boo xamante ni seytaane daf koy taaral mooy lan? Mooy que ne man ci alxuraan kese laay référé woo. Loolu noonu ñàkk a xam la. Léeg-léeg seytaane daf la koy taaralal. Moo tax Yàlla di wax noonu: wa zayyana lahumu seytaanu a'maalahum. Mu ne am na ñoo xamante ni seytaane moom mooy taaral seeni jëf yi ak seeni wax yi. Loolu noonu nit ki mën na ko dégg, mu jàpp ne loolu lu baax la, fekk ne yow loolu ñàkk xam la. Dinaa la ko woon ci vidéo bii nii. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne: alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Mu ne ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla te jaxasewuñu, walam yalbisu imaanahum, jaxasewuñu seen ngëm Yàlla, bi zulm, ak tooñ, ak tooñ. Mu ne ulaayika lahumul amn, ñooñ de ñoom ñoo am sécurité, wa ulaayika hum al muhtadun, ñooñu de ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo jub. Defe naa aaya bi leer na. Yàlla mu ne ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla ba pare seen gëm Yàlla gi raxuñu ko ak tooñ, ak tooñ, zulm la wax, tooñ. Moo xam bépp tooñ dugg na, amul benn buñ ci exceptionné. Ulaayika lahumul amn, mu ne ñooñ de ñoom ñooy ñi nga xamante ñoom ñoo am kóolute, ñoo am sécurité. Wa ulaayika hum al muhtadun, mooy ñi nga xamante ñoom ñoo jub. Léegi kan moo gëm Yàlla ba pare te moom du tooñ? Loolu laa leen di laaj selon Mbàkke Saaxo. Kan moo gëm Yàlla te du tooñ? Mu ne alladina amanu, mooy ñi nga xamante dañoo gëm Yàlla, walam yalbisu, te jaxasewuñu seen gëm Yàlla ak zulm, ak tooñ. Yàlla mu ne ulaayika lahumul amn, ñooñ de ñoom ñooy ñi am kóolute, ñoo am sécurité. Ulaayika hum al muhtadun, ñooñ de ñoom ñooy ñi nga xamante ñoom ñooy jub. Léegi kan moo gëm Yàlla te moom du tooñ? Moo xam bépp xeetu tooñ dugg na. Kan moo gëm Yàlla te moom du tooñ doomu aadama? Kan moo gëm Yàlla te du tooñ Yàlla? Kan moo gëm Yàlla te du tooñ sax boppam wala soxnaam wala borom këram wala doomam wala keneen ak keneen ak keneen? Kan moo ko gëm? Kan moo gëm Yàlla ba pare te du tooñ? Amul, amul. Olof lan lay wax? Njuumte jombul jaam. Boo juumee def lu dul yoon, tooñ nga. Moo tax loolu pour ñu dégg ko foog ñu dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci alxuraan doo ko dégg, doo ko mës a dégg, ndax Yàlla li mu wax dafa leer. Ñi nga xamante dañoo gëm Yàlla ba pare seen gëm Yàlla jaxase wuñ ko ak tooñ, ak tooñ, ñooñ de ñoom ñooy ñi jub, ñooñ ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi am kóolute, ñoo am sécurité, ba pare ñoo ñooy ñi jub. Léegi cela veut dire que kon contraire bi ngay dégg mooy que ne koo xamante da ngaa gëm Yàlla ba pare di ko jaxaseeg tooñ, moo xam xeetu tooñ bu mu mënti doon, Yàlla mu ne yow amoo kóolute, ba pare yow juboo. Léegi fan ngay dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne man de pourtant ndox ak lem dong laa fa naan. Ñu ne ko ah, sa gémmiñ gi de am na lu muy xeeñ. Ñoom soxna yépp wax ak ko loolu. Mu dugg ci néegu kii, kii wax ko loolu. Mu dugg ci néegu kee, keneen ki wax ko loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom kon ginnaaw si ki tey dootul naanati foofu noonu wala lii di lem ak ndox, mooy zirit boobu noonu. Yàlla si la wàcce aaya alquran ne yaa ayyuhan nabiyu, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lima tuxarrimu ma axalla allahu lak, lan moo tax ngay xaraamal loo xamante dama ko daganal ci yow? Te nettali bii nii, mbir mii ni mu demee nii, Fan nga koy xamee? Mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ñëw nettali loolu. Waaye ci alquran lii rek nga fay fekk: yaa ayyuhan nabi lima tuxarrimu maa axalla allahu lak tabtaxi mardaata azwaajika. Lan moo tax ngay araamal li nga xamante ne dama ko daganal ci yow ngir bëgg li neex ci say soxna? Kon mbir mi nii la demee, nii ngay mën a utiliser kon aay yooyu ngir xam ne kon mbir bu daganee ci yow, say soxna waruñoo tax nga ñëw naan da nga koy araamal ci yow. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam royukaay la, royukaay la. Dañoo war a xam lan moo waraloon loolu pour su ko defee ñun ñu bañ cee tàbbi. Kon lii moo lay wan ne selon xuraan yu ni ñi nga xamante ñooy waa Mbàkke Saaxo yi, ñoom nettali boobu noonu amul sens, amul solo. Parce que su fekkee ne foofu rek ngay bëgg a yem, yaa ayyuhan nabi, yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lima tuxarrimu maa axalallahu lak, lan moo tax ngay xaraamal lu Yàlla daganal ci yow, ah, te xamoo woon mbir mi naka la demee? Su boobaa ni kon ban njëriñ nga, lan nga ciy jëriñoo, lan nga ciy jëriñoo, loo ci mën a jëriñoo? Kon mbokk yi, nañu partager vidéo yi, su ko defee ñu koy aimer, ndax ñeneen mën cee gindeeku. Ndax Mbàkke Saaxo loram musibaam mi ngi law di tasaaroo, te ñi koy tasaare ay nit dong lañu, donte nag dañoo réer. Waaye yow mi nga xamante ne nag dangaa gis vidéo boo xamante ne day weddi caaxaanu Mbàkke Saaxo yi, kon rawatina yow yaa ko war a gën a tasaare pour su ko defee nga am ci tiyaaba yooyu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax lu am solo, mu ne ki tegtale yoonu yiw ak ka nga xamante ni moom moo ko ci roy, moo ko ci topp, nee na day mel ni que ne rek ka tegtale yoon wi. Kon boo kee ni muy amee tiyaaba ci vidéo bi mu def pour yee ci nit ñi, yow mi nga xamante ne da nga ko partagé tamit noonu ngay amee tiyaaba ci yooyu yiw yooyu noonu. Te tamit mbokk yi, Sénégal ñun ñëpp ñun ñoo ko bokkandoo, diine l'islam ñun ñoo ko bokkandoo. Su fekkee ne jag na, su fekkee ne nit ñi dund nañu l'islam dëggantaan, ni kon njëriñ bi day dellu si waat ci ñun, dina dellu si kenn ku nekk ci moom, waaye rawatina nag dina dellu ci population bi. Ni kon yàqute gi nga xamante ne moom la ñuy gis du am. Moom la Yàlla di wax naan zaharal fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi nnaas. Ah, gisoo lim ci teg li yudiqahum baada alladi amilu. Mu ne yàqute feeñ na dell ci kaw suuf, zaharal fasaadu fil barri wal baxr, ci géej géej jéeri ji yàqute feeñ na ci. Ah, lan moo ko waral? Bi ma kasabat aydi naas, li nga xamante ni moom mooy nit ñi li ñu fàggu, comme ku mel ni Mbàkke Saaxo bi ak ñeneen ñi mel ni ñoom yàqkat yi nga xamante ni loolu moom moo tax Yàlla di ñu mosal li nga xamante ni moom moo ñuy dal ci ay musiba, ci ay musiba. Kon pour ñu fekk ay musiba mun mu bañ a dal suñu kaw, suñu réew mi ak ci jullit ñi, mooy ñu fexe ba yàqute deñ ci kaw suuf suñu kéemtalaay kàttan. Ku mel ni Mbàkke Saaxo nax saay jóge fi, ah, ay pexeem nax saay, naka noonu tam ak ñi nga xamante ni ñoo koy dooleel. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.